Gaay bu baaxee ñu dem ñu ma mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel di ñu topp tey jii ci màggalug Thiéyène édition 2024, samedi yemoo ko 13 janvier ci atum 2024. Ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ca suba ba na gën tàmbalee ko ca barab ba ba fii mu ne nii nga xam ni ñoo ngi ci waxtu timis. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Alaaji Mafal Fall moom Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, waaye Alaaji Mafal Fall moom Serigne Fadilou Assa Dieye mi nga xam ni boo tuddee Thiéyène Jolof xel yëpp dana dem ci moom, waaye boo tuddee Serigne Fallou Assa Dieye itam xel yëpp dana dem ci moom. Yaakaar naa tey mboolem presse bi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal bi ñu yegsee ba def seen liggéey, ñoom ñëpp fii la ñu dal. Fa tabarakallahu, mu taxaw leen taxaw boo xam ni kawe na lool, te noonu yi la ko àndee woon ak Serigne Fallou Assa Dieye ci ay bernde, ci taxawaay xel wa mu doon ànd ak Serigne Fallou Assa Dieye bu doon benn dolli na ci juróom-ñeent muy 10, mu àndee ko Cheikh Mamadou Bassir ak mboolem ay rakam. Te fa tabarakallahu way jur la ci ñoom, waaye xoolewu leen bëtub doom, waaye daf leen a xoole bëtub Serigne, ndax sëñ Modou Awa Balla rek lay xool ci ñoom. Kon nag noo ngi lay ñaanal papa nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Sa yéene ci liggéeyal Serigne Modou Awa Balla nu mu toll, kattan gi raw ko, ndax yow Serigne Mamadou Awa Balla keroog ba muy gane ji njabootam wax ni képp koo xam ni dañu may tudd di la tudd di wax ni sama njaboot nga bokk, danaa la may ñaari fan yoo xam ne ñaari fan yi ngan la. Keroog ku dul ku sant Mbàkke samaam rek ca rax, muy Serigne Gora Fall ca Louga. Keroog ba mu ko fa fekkee daje na fa ak Cheikh Abdoulaye Lahat, muy ki fi nekkal Serigne Touba ak ki fi nekkal Maam Thierno Birahim. Loolu sa kër maam rek la mu saam, waaye nag nga jël loola def ko laxasaay liggéey la ko Serigne Modou Awa Balla ak Serigne Fallou Assa Dieye. Ba tey ku ñëw ci yéen te ñëwut ci say tànk sàkku ci yow ay kaddu, yaakaar naa bu daje woon ak Serigne Fallou Assa Dieye itam du bég ci ab liggéeyam. Moo tax ñuy taataan rek kaddu yi, ndax xam na ni fii lay gën a yaatoo ci cérémonie officielle bi. Nu bàyyee la kaddu gi, waaye taataan taxawaay bii nga xam ni moom la sa sang ba Serigne Fallou Assa Dieye amoon fii, àndoon koog yow, te booba barab bi rek a fi nekk. Xiif ngeen fi, mar ngeen fi, lu ci ne daj ngeen ko fi, ba tey àddina bépp fekk leen fi. Tey jii yaakaar naa réseau bi ni mu mel à travers le monde, ñëpp ñoo ngi ñuy seetaan fii ci Thiéyène Jolof. Te fa tabarakallahu taxawaay bu am solo bi ngeen ci taxaw moo ko waral. Ñu bàyyee la kàddu gi nag nga ñëwal ñu ci Thiéyène ak barab bi ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Fallou Assa Dieye ma nga àndaloon di liggéey.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla jotaay bi ñu koy defee ay at at. Ah, ñu ngi sant njabootu sëñ Modou Awa Balla gépp, ñëpp taxaw nañu. Sëñ Fallou Assa Dieye moom la Yàlla séddee ci yéen. Ah, loolu kenn weddiwu ko, kenn mën la wax ci yéen ca boole bu sëñ Modou sëñ Fallou Assa Dieye, parce que bu nu amee lii ci Thiéyène, sëñ Fallou Assa Dieye la. Soxna si wedd, kenn weddiwul ni sëñ Touba ko defar, kenn weddiwul ni sëñ Touba ko defar, wàcc ko denc ko fii. Mais toog na ab diir lu ëpp 30 ans kenn ñëw fi. Bi Yàlla defee par le truchement mu xam ni ki ko doon denc ñëw na, feeñu ni moom day waajur ma ko doon denc, ñëw sëñ Modou Awa Balla fekk fi sëñ Fallou. Sëñ Fallou ñaan ndigal sëñ Modou Awa Balla, bi mu ko ñaanee ñëw ni ko damay seeti soxna si, mu dem seet ko. Bi mu fi ñëw jafe na, mu ànd ak pël bi ba moon ko béréb bi. Sëñ Fallou dogu ni soxna sii de fii mu tëdd bis naka tey danaa ko tàggale ko naaj. Te la demee jël baraagam fexe ba mu ñëw mu tiimale ko baraag bi. La jëlee baraag bi moo indi ba tabax bi ak lépp, maanaam dige bi mu dige woon am na ko. Moo tax bu nu gisee ba am ci lii ci Thiéyène, nan sant sëñ Fallou Assa Dieye. La ko sëñ Modou Awa Balla waxoon rek, bi sëñ Modou Awa Balla ñëwee seetaan ñëw seet si ko fi, dafa ni ko Fallou de am nga lu kenn amul. Soxna si bu dee sama waajur la jur direct, muy borom daaru, yow sët nga, ñun itam sëtam lañu, mais yow sët sëtaat nga. Bu la Yàlla defee jàmm lii ñu waroon def nga def ko, ah yow mii la ko Yàlla cëral. Te kenn weddul ni sëñ Fallou Assa Dieye Thiéyène ko gënal léppoon. Waaw, àddinaam sépp Thiéyène la ko andi, moom la Thiéyène jox boppam itam.
Kenn weddiwul ni lënkalikoo naag sëñ Cheikh Bombali, mais lënkalikoo naag booba waajuram muy sëñ Mbàkke Medina. Ba sëñ Mbàkke Medina wóolu ko, wóolu gum wóolul kenn. Maa ngi fàttaliku wàcc na ko woon carte d'identité am, lu mu daan yónni wala di ko laaj lu moom la ko daan yónni. Rax ci dolli mu del doomam bu jigéen jox ko muy soxna yemu ba mu am ci njaboot gi. Nit mën la passé loolu. Nit bu la joxee jëmmam, jëmmam mooy mu jox la takkandeeram muy doomam, mu wóolu la jox la carte d'identité am, lépp lu mu lay jox ci lan wóolu nga mu wóolu woon sëñ Fallou Asta Dieye. Sëñ Cheikh Bombali mii seeti naa ko Kayel, mu toog ba mu yàgg mu ne ma sëñ Fallou ma fayam, fu mu mas a tekk, fu mu mas a nekk rek fekk na ma fa. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi mu taxawaay waa kër sëñ Fallou Asta Dieye, parce que ñun kat nag amuñu lu sëñ Fallou. Ku ko jàppal du ñu def lu dul sant la gërëm la. Bis bi nag bis bu particulier la. Bis bi at mu nekk ku fi ñëw gis yokkute. Waaw, borom bis bee mel noonu, parce que soxna Faty Issa dafa am loo xam ne kenn amu ko. Li sëñ Moustapha Saliou di wax, bu ñuy seet ku gëm rek mënoo passé soxna Faty Issa, parce que bi gëm jafee la def loolu. Bi ni naatable sëñ bi dem naag demul, sëñ bi doog na fi pendant 4 mois kenn xamul ci lu mu nekk. Maam Thierno xamu ko, ñim bay xamu ko, ñëpp nekk ci dut boo xam ne bi tubaab bi profité ci loolu ba ngeen indi yàq xel yi, yónnee ay xalaat ni sëñ bi jóge na fi. Kon maam Thierno la bàyyi woon ak yoon wi. Maam Thierno di jàng alxuraan, jàng ba baatam sori trop ci kaw. Soxna si fekk ko fa ni ko waa Thierno lu ñuy bàyyi jàmm la, mu ne ko ah dama dégg du jàmm kay. Ci waxi nit ñi daal dem na ni mu sëñ bi dafay jógul, mu ne ko loolu see boo loolu mënul nekk. Soxna si tontu ko ci saa si ni ko jógal doxi say soxla, sa mag ju baax ja moo ma waxoon ni moo may denc, ca maa ngi nii di dund. Waaw, booba sëñ bi dem na. Ci sëñ bi bi mu koy digal avant la ko digal ni ko maa lay denc bàmmeel. Léegi dem na ci Gabon, ñëw fi jëm gànnaar ba ñëw Thiéyène. Bi mu ko woowee Thiéyène rek la préparé, xam ne moom li ko dese dund bëriwul. Dafa ñëw am fi 13 fan làqu. Sëñ bi denc ko. Lu mu defalul kenn, sëñ Tuubaa tuddewul kenn doom ku dul soxna Faty Issa, amul keneen. Waaw, soxna sëñ Tuubaa jëlul benn nit dugal ko ci bàmmeel ku dul soxna Faty Issa. Ñaar yooyu kenn fekk ko ci. Waaw, li gën a yéeme encore, sëñ bi bi mu ko dencee dafa ne tey jii laa doog a ñàkk waajur. Beneen bi mooy denc na ko fi ba 5 weer. Maam Thierno mi mu jur ñëwul, fekkewul bi ñu koy denc, ñëw fi. Bi mu amee 5 weer la ko sëñ bi woolu ne ko kaay jaale ma sama waajur. Loolu waxin la, kaay jaale ma sama waajur. Waaw, loolu xam nga ci gàttal, sëñ maam Thierno doog a ñëw bis booba sëñ ñëw doog a ñëw jaale sëñ waajur. Mooy sëñ bi itam bi mu koy denc, am na ñoo xam ne ñi ngi wax seen xel ni ay sëñ bi xoolal day ni muy sànke soxna si rek ca àll bi, àll bu bel bi xam ne bu fi jógee kenn du ko gis. Sëñ bi tontu leen ci saa si. Am na ñoo xam ñi ngi yaakaar ni kat dama koy sànni fii, mais denc bii de topp ma ci aada, topp ma ci dara lu dul li ma yàlla digal rek laa ko def. Fii denc naa ko fi, du fi wéet. Waaw, ku fi ñëw da nga ma fi fekk, wala boo nee diir fekkuma la fi ma fekk la fi. Waaw, ci wax ci sëñ Tuubaa du wax ci coobare bakkanam mukk, du waxantu. Waaw, lu ko soob rek la. Sëñ Tuubaa du wax ci coobare bakkanam, lu ko soob lay wax ak lépp. Moo tax nan sant yàlla rek. Lii mooy wane ni actuellement xam nga lii ku gis njëlbeenu Poroxaan nga gis Thiéyène mi di rek. Waaw, jal-jal jeeg daayira yi bëri fii, daayira yi bëri, ku nekk def début Poroxaan rek nga may indil. Waaw, moo tax dama ne woon li sëñ Tuubaa waxoon Cerno, lu mu am da nga ko am, wane na ko. Waaw, dëkk bu lakkoon tey jii sax dëkkam dana lakkaat.
Kon ñun waa kër borom daaru war nañ ko gën a fonk.
Dal kenn musu dara. Dama la Ku mu neex bërigo ci pant la. Waaw, puus mu dem, puusul mu dem, par force la la Ceyeen daan toog ba wax ko di problème. Xam nga nan ne benn jigéen bu am màggal, ñaari jigéen bu am màggal lay am, par force la. Waaw, nan ànde woon, nan ànde woon fekk sëñ bi. Xam nga sëñ bi dara du hasard. Soxna Jaara ak Maam Faty dañoo ànd di def lépp. Soxna Faty Issa bi Maam Jaara waree fekk ni koy dafa dénkaane boppam, dénk njaboot gi soxna Faty Issa, mu mat ko sëkk. Moo tax sëñ bi bi muy dem dafa ni maa ngi doog a waaj ñàkk waajur. Loolu firnde la. Moo tax dëkk bi ku fi ñëw Yàlla dimbali na la. Ca jafe-jafe yi ñuy wax yëpp léegi mu jeex. Tali bi diggante bi billaay léegi mu jeex. Maa la yooyu barke sëñ Modou Ba léegi mu jeex. Waaw, lépp la ñuy sant rek Yàlla mi dara tawul laal. Yéen ñii presse bi li ngeen di góorgóorlu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que ku am xalaat itam wala nga am une idée loo ko mën a jàll, il faut nga jàll ko par la presse. Moo tax kenn amul seen fay. Vous avez un rôle boo xam ne aussi c'est un rôle très très noble sur lequel bu leen ignorer li ngeen xam, parce que addina la ci presse boo xam ne am ngeen capacité. On me dit exactement en fait le troisième pouvoir, mais c'est pas du caagee ni lu nu wax la. Pouvoir bu fort la, pouvoir boo xam ne mën naa manipuler, mën naa transformer, mën naa def lépp, mais il faut l'utiliser dans le bon sens. Nañ ko utiliser sur le clé nit ñi si boppam xam ni kat am ngeen rôle boo xam ne fi bu dara tax ngeen jong. Fexe leen ba Yàlla tax ni Sénégal gi yéen a ko moom, yéen a ko bokk. Bu la kenn jënd, bu la kenn ku nekk da ngay am ngor, xam li ngeen doon, parce que li ngeen wax, li ma leen wax rek, lépp lay jeex, lépp nett lay mujj. Mais fexeel ba ànd ak seen ngor wala si bi lu nett rek muy dëgg. Xam nga sëñ Tuubaa mi lu mu rawee dem, sëñ Tuubaa lu mu rawee ñii, xam nga lu mu leen rawee? Du miracle de gëm Yàlla, Yàlla nangul mu nangul Yàlla, Yàlla fay ko bopp. Lii lépp lu mu am lu ko Yàlla fayal la. Yàlla daf ko fay jaam yi, fay ko lépp, jox ko baatu kun fay kon lu mu décidé. Waaw, mais sëñ Ba, sëñ Tuubaa bu doon ku démesuré nga ma sàmm da amul lu muy séenu ci dara. Xam nga bis penc sëñ Tuubaa dafa am mérite boo xam ni ku Yàlla mas a yónni rek dimbali la ba mu des sëñ Tuubaa. Mas ngaa nekk ci jaaxle ni ko sëñ Yàlla kat nekk naa ci jaaxle, mu yónnee la secours. Sëñ Tuubaa mus la nu mus la demander assistance Yàlla.
Ko bàyyi lépp rek.
De mus ko demander assistance. Nattu boo xam ne rek Yàlla teg na ko, mais mu ni un Yàlla wallu ma fenn. Moussa dafa am difficulté ñaan Yàlla. Ñi Yàlla yónni ñëpp ku nekk taxaw nga am jaaxle demander assistance, bis boobu da nga am taxaw Yàlla génneel la. Sëñ Tuubaa rek moo mësul la laaj dara. Yàlla xool ci coobare boppam, kii jaamam la, mu mas ko def. Li ñuy wax dafa julli géej gi, julli géej gi du da du caa génni soow, dafa xam ni du miracle. Nii dañ koy def miracle, c'est pas un miracle. Sëñ bi dafa war a julli géej gi di jaam, moom muy jaam, Yàlla moo leen bokk sàkk. Waaw, moom ndigal lay dox. Dara passé wu ko loolu. Bi muy sànni ci géej gi dafa amul pessimiste ne kii jaam lay fekki, muy géej géej lépp la.
Xam ne lépp ci ndigalu Yàlla rek.
Waaw, Yàlla mooy sàgge. Bu ko Yàlla nangul woon da koy bàyyi mu suux. Ci ndigal Yàlla la demee, mais du benn miracle. Xaar baax sëñ Tuubaa fekkewul loolu. Day fekk Yàlla ba Yàlla fekk ko ci leen. C'est fondamental, c'est pas un problème que fa nit ñi yëpp nañ góorgóorlu suñu bopp di jaamu Yàlla, bàyyi fi Yàlla. Yàlla sëñ Tuubaa gëmul lu dul Yàlla. Ku fi nekk nag di caaxaan di dugg ci lu ne da ngay nax sa bopp. Nan gëm ni Yàlla rek a fi nekk, lu dul Yàlla neen la. Koo jàpp ku dul Yàlla da ngay nax sa bopp. Sëñ Tuubaa caaxlaanuwul, caaxlaanuwul. Képp ku fi teg daf laa teg nga nekk ci yoon di ko tegal. Nga yaakaar ni da ngay tëdd say climatiseur di lekk say ganaar di tëdd fële, sëñ Tuubaa mu amul morom, da ngay nax sa bopp de. Dee leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di dégle nit ñi ci boppam. C'est très important, c'est très important. Ku mën a doon ci àddina, bu la Yàlla joxe 10 daf laa delloo juróom-ñett yi.
Mais mun laa jox rek ngay dénkaane ay milliards fii. Ku fi dee ay milliards rek bàyyi nga sa warugar. Amul ku fi nekk ci julli dans un pays sous-développé denc milliard dee, billahi bàyyi nga wacc nga. Mënoo wàcc juróom ascendance sa waa sa descendance yoo xam ne mën nga leen dimbali, nekkuñu ci tumuranke, ngay denc milliard fan lan la mënul nekk, amul sens. Fi nga ko war a joxe bëri na. Waaw, mais li lu ko fi jar, nit gëm day gëm Yàlla, dara du la jox wërsëg seexluwul. Tey jii bu dalee sa yow nga dënn sa dënn, lu mu la fekkal da ko yokk. Wërsëg mun la wàññi dara, présence bu la fekkee baadoola da ko yokk, du ko wàññi. Bu la fekk lu mu la fekkal yokk ko. Waaw, mais jamais ñu ne kii wërsëg wàññi na ko, déedéet, wërsëg du wàññi dara. Waaw, lu mu la jox rek da ko yokk. Moo tax nañ gëm Yàlla, dellu suñu bopp. Lu mu la fekkal da ko yokk, mi ko du ko dindi, du dindi mukk. Wërsëg du soppi jikko, amul benn jikko, da koy yokk la nga ca. Moo tax nan sant Yàlla di góorgóorlu te lépp nu ànd ak suñu mbokk, ànd ak seen i mbokk moom de. Ku bàyyi say mbokk di dem di ànd ak mbokki jaambur, ëllëg si bi da nga ko réccu de. Waaw, Mbakke si ku mën a doon, ñoom ñëpp dañoo fonk seen i mbokk. Man ne sama mbokk laa gën a fonk ku mën a doon, wala ma fonk moom laa gën a naw ku mën doon. Sëriñ bi nag dama ko nawloowul. Sëriñ bi dama ne la dama ko nawloowul, daf ñoo defal loo xam ne man de sëñ Modou Awa Balla dafa ma defal loo xam ni billaahi.
Ci laa bëggoon a ñëw sax, ndax xam naa ni sa waxtaan fu mën a jaar foofu lay daanu jee ci sëñ Modou Awa Balla. Tudd nga Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, xar baax yi ko Yàlla defal, waaye bëggoon naa nag ñu waxtaan ci borom mbax na curu cara mi nga xam ne mbax na mel ni laan sol, toog fii ci seng gi, wëndeel ndomba gi ni woon sëñ Fallou sa jéey li am fépp dana am fii. Kooku li ko sëñ Touba defal te defalu ko keneen laa bëggoon a ñëw.
Waaw, kooku damay la mën nañu ko may hors pair. Sëñ Modou Awa Balla am na loo xam ne du doom, du rakk. Sëñ Touba li mu ko defal defalu ko kenn. Mooy tax am na loo xam ne kenn fekk ko ci. Waaw, sëñ Touba bu dul woon sëñ Modou Awa Balla, bu dul woon doomu Cerno rek, muy taawu Cerno rek, humilité am ak gëmam ak yërmandeem rek mën na ko yóbbu fu nekk. Sëñ Modou Awa Balla dafa mag ay rakkam, nekk taaw bu mat la mu doon. Rakkam yëpp ku mu rakkoo rek dimbali na la. Ku mu rakkoo rek dimbali na la ca kenn fekk ko ci. Ceerno daf fay jóge bàyyi ay tuut tànk, ñooñu ñëpp mat leen waajur, téye leen comme waajur, defal leen lépp lu waajur war a defal doom. Loolu yombul de. Xoolal ci sa daraja nga ci may. Sëñ Modou Awa Balla dafa am daraja, nekk taw mam Thierno, Yàlla may ko, mais ci loolu muy joxe darajaam, wàcce boppam ba doom ju ko mën a rakk ju ko mën a jir mën ngaa am ci loo xam ne doom amu ko. Moo tax nan sant Yàlla bu baax bu nu Yàlla boole sëñ Modou Awa Balla. Loolu ku Yàlla dimbali la. Sëñ Modou Awa Balla, man de damay sant bu baax. Xam nga 82 sëñ Modou Awa Balla la jógee Louga, bi ko sëñ Abdoulaye di jël si. Bi mu ñëwee 3 fan après ñu ñëw ci ngan gi indil ko. Bi ñëwee toog jaar koso, jaar Sarsara, jël soñ koso asulo ñëw soxna moom mi mu sëñ Touba ñu tase mun ma ay yéen de sëñ bi bi mu ñëwee ba léegi, bi mu jógee Louga ba léegi kenn waxul mu wax. Bi ñëwee di yeesal suñu njébbal, ñun ñëpp ñu toog bi sëñ bi toog, ñu ni ko sëñ bi Mbàkke yow la ne am jox la lii, yeesal suñu njégal ni mu ni Touba jógal taxaw. Ba may ànd ak seen bay dara du dara te nopp mu ne dënn nii Touba ñu nan noppi, sëñ baa ngi jooy ko sa suloo dóor ci dënn bi ni sëñ bi du jooy. Sëñ bi jóg ni ko Touba jógal taxawat, mu ne ko seedeel ni yëkkati naa leen ca kenn du leen daaneel. 82 la ko wax. Barke sëñ Touba ji nga moom mii waay ji sol lii ma gis couleur bi li ñëwagul laa gën a gëm lii. Barke sëñ Touba. Sëñ Modou Awa Balla du benn waxam du fer. Dama ni la man su ma ragalee dara rek dama gëmul, dama dul gor. Dugg dara ci ragal ko.
Xam nga lu ma gëm, sëñ bi dafa ne la boo tooñul rek bu ragal dara. Ca bu ma tooñul, barke sëñ Modou Awa Balla, ku ma tooñul du ma la ragal. Lu fi nekk. Xam nga la bëri gàllaaj, moytu néew tooñoo ko gën. Bëri gàllaaj, néew tooñoo ko gën. Bu dee sëñ bu dee nga toog fa muslaay, boo tooñul kenn doo ragal kenn. Looy wuti? Ah, boo tooñul kenn bu ragal kenn, barke sëñ Tuubaa. Nit lu mën a doon ci àddina, boo ko ragal boo ko tooñul. Bu dee nitu Yàlla, dama ne la boo ko tooñul mënul la dara. Ku dul nitu Yàlla te boo ko tooñul mënul la dara. Waaw, parce que nii la. Moo tax àndal ak fit rek, àndal ak dëgër ca jub. Xam nga li nu yàqal ci àddina si yëpp ñu ni ñàkk jub la. Te dama bëgg lu mën a doon ci àddina. Moo tax réew bu ñuy seet ak kun koy dénk, nañ ko dénk ku jub. Ku jub mooy critère premier bi. Mais leneen luñ ci mën di wax rek c'est aléatoire. Kii mën naa jàng, kii mën naa liggéey, kii économiste la, kii yëpp. Xam nga lu ma ciy seet nit ki, est-ce que jub na? Bu jubee du nu sànq, bu jubee du nu jaay, bu jubee du nu wanteer. Dana seet lu bëri. Mooy jub moom mooy cause première ci nit ki. Xam nga boo jubee doo bëggal, doo soxlaal kenn dara. Bu la dénkee réew mi da nga xam am ngor goo xam ni ñi la ko dénk amal nga leen njukkal, doo leen wor mukk. Ku jub du wor. Moo tax loolu lu forme la. Moo tax nit ki nag jub. Boo jubee mooy chose première ji. Dañuy wax réew mi, mais Yàlla ñi ngi dëgmal, Yàlla na Yàlla def lu gën ci ñun. Yàlla moo nu gën a xamal suñu bopp. Man de li may ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla jox ku jub. Waaw, bu nu amul ci jub di daan sonn. Waaw, parce que on recommence à zéro rek. Parce que li fi nekk yëpp ay rëccu la. Te boo nekkee ku jub doo am rëccu. Yàlla na Yàlla jox ku jub ay. Ah, ci barke sëñ Modou Awa Balla. Yéen ñiy dox itam ci gàmm màggalu Ceen gi, ku fi ñëw ren am ci soxla, am ci, billaahi wallaahi, boo ñaanee da nga xam ne Yàlla mën na ko, sëñ mën na ko. Soxna si ngay mën ko. Soxna Faty Issa du neneen de. Dama ni la boo xamee ni mu ñëwee ci kër soxna sëñ Mor Anta Si, nga xam ne du neenuk neen. Waaw, ndigal la tax mu ñëw ak dogu. Te Yàlla indil la ko lépp itam. Lam doon dogu pour am doom ju mat nii, mat na ko. Moo tax nan sant Yàlla. Yàlla jàppale ñu ci lépp. Yéen ñiy dox itam, dañu ñaan Yàlla ñu fekk ko ba déwén déwén. Ah, Yàlla mii dara tëwul. Ñun ay taalibe rek lañu. Fas yéene neen leen lu nu nekkub taalibe. Yàlla mi def dama xam nga ko ma ñaanal. Yàlla nga ma, Yàlla ma saxum nekkub taalibe. Te kenn nag taalibe sëñ Modou Awa Balla rek dong rek, soxlawuma leneen, itteewuma leneen. Waaw, ku mën a doon ci àddina, mais nu ma ku nekk baax na de, mais ku nekk am na sa cër. Ci cër sëñ ma doy na ma sëkk. Xoolal àddina, xam nga lu ma Yàlla dimbalee ak sëñ Modou dimbalee ma, ñàkk ki ñaan. Ya billaay, ku yor dara tey ji, nga yor 10 milliards, damay ñaan Yàlla mu yokk la 20 wala 30, lu may wàññi, Yàlla am na 1000 wala milliard. Waaye lu ma la yow mi Yàlla jox la lii lu sax tama ñaan Yàlla mi dul jeexal. Waaye yow lu ma la iñaane, kii lu tax muy am lii, kii dem fii, mais itam kooku Yàlla damaa génnal coono googu. Waaw, sama yoon nekkul ci keneen, barke sëñ Tuubaa. Te loo am rek, xam nga lan nag, man ak taalibe la, ñi nga taalibe lu mu am rek dama ñaan Yàlla mu yokk. Su ma sañoon mu ëpp loolu. Mu ci wàññil.
Yow boo amee sëñ Modou Awa Balla ñàkk ko dara.
Waaye dama ne la, xoolal, dama ne la capital inépuisable la. Kenn du ko jeexal. Xam nga Yàlla li mu amee, Yàlla dafa sàkk boppam, sàkk nit ñi, jox ku nekk cër. Mais Yàlla moo tey séddale. Yàlla lu ko neex la ci def, ci coobare boppam la. Yàlla bu mu neexoon ñëpp am, mais bu ñëpp amoon kenn du def, àddina tukki. Koy defal dara kon? Kon télé bi da nga ko defal dara. Yéen a yem, kon da nga yaakaar da nga jël sa télé di wër fenn. Kon géwél amatul, géer amatul. Du géer du amati, géwél amatul. Bu ñëpp amul xaalis, koy waane si. Da ngay toog di wax di. Xam nga la am solo, dama leen ñaan, sant leen, wax naa leen.
Maam Thierno dama sa wax benn la sëñ Modou Awa Balla dañ koy gërëm. Géwél yi jàpp ko di ko kañ di ko kañ. Maam Thierno di ñëw ñii rek, géwél yi taxaw, mu dugg, ñëpp ñu noppi. Mu ne waa Thierno, maam Thierno, waa yéen lu tax ngeen doon wax ngeen noppi? Ñu ne ah Mbacke dañ doon war mu ne ko déedéet, wax le nit wax ak wax ko li mu doon dana tax mu jombal boppam lu bari. Waaw, te am ngeen rôle boo xam ne ku ko xamul da ngeen nax seen bopp. Xam nga dof rek mooy wax ni nii laa mën a maa def lii, ku dof rek koy def. Mais boo amee bàyyi sa société, wàccee sa bopp, diw sangam moo def lii, diw sangam moo wax lii, diw sangam moo def lii, ki koy wax ak ki koy jëf kenn amul fayam. Moo tax géwal am na fi njëriñ ci réew mi de. Bu leen ko ku amul géwal rek amuloo ku baax. Waaw, moo tax na ngeen góorgóorlu rek ca bañ dee leen sax si lu baax di ko wax. Yàlla na Yàlla doon sutura. Ñi ngi sant ñëpp, ah di sant gone itam, waa kër sëñ Falla Sëje yi. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, ñu nekk seen kanam, seen gannaaw mag muy sëñ Bas, seen jawrin muy sëñ Abo, xale yëpp daal. Ni doxalee dama see sant, parce que bu ñu defoon dara man mi lay jaaxal, parce que seen bàyyi daf maa bàyyi ñoom. Mais ma am loo xam ni itam dama leen ni man du ma ànd leen lu dul dëgg. Ku nekk su ma leen mënee gunge dama leen ci ngeen ànd, bu ngeen àndul itam ma téye sama loxo, ma téye sama bopp. Mais Yàlla nag mi ngi leen sant itam di leen ba tey bi fi sëñ Fallou jógee ba léegi flambeau bi ñu ngi koy téye, ñi ngi góorgóorlu ci jàpp dëgër bi. At mu nekk màggal gi mu dàq. Waaw, kii rek léegi la may benn wax ni ma ah màggal ngi ne ma man ko déwénay dàq. Ñëwagul, nan sant Yàlla. Il faut qu'on soit pessimiste. Xam nga lan la? Sëñ bi rek man, gannaaw Yàlla sëñ bi rek man. Danoo am lu kenn amul ñun murit, barke sëñ Tuubaa. Yàlla ba mu ñu sàkkee ñuy jullit mu boole sëñ Tuubaa, desee lu tun dara. Dara lu deseetul. Billaahi, lu nu góorgóorlu tuuti rek dem. Mi ku ñàkk yaakaar ne alal àddina si nag defal koo am na. Dama ne sëñ bu baax ba, sunu sëñ ba dafa ne ku bëgg a dimbali na si gaaw. Nee na bu ko demee kenn du soxlal kenn dara. Waaw, moo tax nan si gaaw. Ku am na ngay joxe nii lay wax dëgg. Waaw sëñ bi, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon mi ngi noonu kàddu yi Alaaji Mafal Fall, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti ca Ndakaaru, waaye di jëwriñu Serigne Fallou Sa Dieye. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Ku ne xam na ni dafa am kàddu ci cérémonie officielle bi, kàddu googu lañ doon taataan. Bu ko defee nag mbokk yi man koo bàyyi xel. Ku ne xam na ni sawarte gi mayatu ko toogaay bi ci cérémonie officielle bi. Kon kàddu yooyu lañ doon jël fii ci Yegle TV ak itam ci Alxadimiya. Mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci àddina bi yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jox leen dig daje tuuti ca cérémonie officielle bi, incha Allahu rabbi ñu àndandoo ko. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.